Sango may la ko ndax.
Ayca, jërë ngeen jëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Passepartout Yacine Pouye digital, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Maam Dieye, maa ngi lay nuyu ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM yëpp 94.0, puis du ñu bàyyi xel suñu page Facebook RFM l'officiel wala suñu site www.rfm.sn. Ñu ngi leen di kontaane bu baax. Beneen numéro ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi ziar Ndiaye Mohamed, ñu ngi lay ziar.
Ziar ba.
Waaw, yeewu nañ ci jàmm, yàlla nañ yendoo jàmm.
Amiin.
Yàlla nañ ko fanaane. Yàlla sunu borom mi borom jàmm, yàlla nañu may jàmm. Def jàmm ci réew mi, def jàmm ca bitim réew. Ca sénégalais yeeg gambien yeeg africain yenn bitim réew. Yàlla na leen yàlla defal jàmm. Waaw, yàlla mi borom jàmm, yàlla na def wesaare jàmm ci àdduna bépp, dugal ko ci biir kër yi, def ko ci xol yi.
Am na solo.
Jaa ngeen jëf.
Am na solo.
Waaw.
Ndiaye, ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar ba Ababacar.
Waa lépp jàmm.
Maa ngi nuyu inspecteur.
Waaw.
Nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Ak partenaires yi.
Jaajëf.
Ma nuyu partenaires yi.
Ay ca nga jaar fa rek.
Ay ca SIPEX la ñuy tàmbalee, muy société industrielle papeterie express du Sénégal. Entreprise boo xamante ne ji ay jeunes sénégalais 100% ñoo ko taxawal, di ci liggéey lu am solo. Yu ñuy liggéey bokk na ci cahier espoir yi nga xam ne rentrée scolaire bu neexee rek cahier espoir moo fa jaar, ndax cahier yu baax, qualité papier bi gën ñu liggéey ko, amul daray toxique. Cahier espoir di cahier yoo xamante ne ji dafay ubbi xelu xale bi ndax ni ñu ko liggéeyee, mais également dafay noppal parents yi ci njëndum protège, ndax am na couverture plastique, am na couverture cartonnée. Cahier espoir am na fépp ci réew mi, mais barab yi ma leen di jox moom, bu ngeen fa demee, lu ngeen bëgg ci quantité cahier espoir di ngeen ko am, muy LPM Bourguiba. LPM mooy librairie papeterie Mohamed. Am na bu nekk Bourguiba, am na bu nekk Sandaga, am na bu nekk Colobane, am na bu nekk Tilène, am na aussi li ñu naan GBIS Kaolack, GBIS Mbour. Waaye fii ci Ndakaaru, Hello Partenaire en face université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Lépp lu ngeen soxla ci cahier espoir, lépp lu ngeen soxla ci fourniture scolaire, lépp lu ngeen soxla ci bureautique wala informatique, bu ngeen fa demee am ko.
Partenaire laa ca.
Wala boog ngeen woo leen ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Nga ne partenaire nga fan?
Foofu noonu cahier yooyu.
Loolu dinaa ko lijjanti.
Cahier yeeg protège yi, waaw, Ibrahima.
Partenaire nga ca.
Am naa ci 75%.
Muy Hello
Yaa ko moom.
Waaw, maa moom na fa ñëpp jaar jënd ko.
Ay ci am na solo.
En tout cas foofu daal moom boo fa duggee ba génn.
Waaw.
Loo soxla ci fourniture, en plus dañuy dox ci social, maanaam njëg yi gën a yomb lañ lay jaayee. Boo fa duggee ba génn di nga xam li may wax. Beneen partenaire ci xalaas moo di comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Ñu yor matériel yi baax, matériel de qualité yi gën yi mën di ko jaay, wàllu tuyauterie, wàllu plomberie, wàllu sanitaire. Demal ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Rue Valmy angle Ngalandou Diouf am nañ fa place, rue Fleurus angle Grasland am nañ fa place, rue Tolbiac angle Faidherbe am nañ fa place. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñu mën leen a jotee ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29, wala ngeen woo leen ci 77 401 55 69. Jeexale ak saabu bi waa réew mi taamu, muy saabu Fanico. Ay preuve am la def ci Afrique, ñëw fii ci Sénégal. Bi mu duggee ba léegi gars yi bëgguñu mu génn, ndax saabu la boo xam ne looy wut ci saabu baax rek moom da ko matal ba weesu ko. Gaaw na xëpp, day setal wecc, boole kook di xeeñ lu neex. Am na bu mag, am na bu ndaw. Te saabu Fanico, li tax gaa ñi bëgg ko mooy foo dem ci marché yi mën nga koo am. Boutique boo dugg, boo laajtee saabu Fanico ñu jaay la ko, et puis c'est bien protégé nag.
Am na solo.
Ay ca doxala.
Am na solo. Baan, loo indi?
Kooku di jéem a attaqué sama sëriñ bi, du bëgguma dugg turam, sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacke mooy sama sëriñ. Xalif général des mourides da koo yabal mu wax. Am ku ci yëkkati ay kàddu yu tegginu di ko teg. Kookee na xam ni sëriñ Bass du morom te yoonu murit du morom. Suy tontu na continuer na mu daan def rek. Je l'aimais beaucoup, mais nag vraiment cette fois-ci, voilà, trop c'est trop. Voilà, foofu laa yem.
Am na solo.
Waaw.
Nañ doxal kon.
Bu mu ko dellooti, avertissement la.
Nañ doxal.
Site internet yi may naa leen luñ bind.
Yoonu murit.
Waaye nag na xam ne tooñ baaxul. Ku waxut ak yow, ah, amoo pour di ko tontu. Te kooku kàddu yoonu murit la yor, waxul boppam. Waaw, respecté nañ ko nag, na respecté waxi jàmbur.
Waaw, mais ban
Jël gaal di dem bitim réew xaru la.
Ban Cheikh Bass Abdou Khadre ci boppam moo ne man kàddug sëñ bi laa yore. Moo tax lu ma waay wax, baal naa ko.
Waaw.
Nee na moom bu waxee, kàddug sëñ bi la waxee.
Waaw, ñun
Kuy waxee kàddug jàmbur nag doo wax sa mbiri bopp. Moom kay moo wax nit ñiy dégg.
Waaw.
Kon kay foofu nag baan fa mu ne coow la mën naa jeex nag.
Waaw, du jeex parce que ñun Waaw, mais ñun nag ñun daf ñuy metti.
Ki ne lu ma waay wax baal naa ko. Jeex na.
Mais nañu xam ni gis nga wax. Baan dafa laaj dégg.
Waaw.
Am na yenn kàddu yoo xam ni ay kàddu sensibilisation la.
Voilà.
Tey bu ñu sensibiliser ne ku dem ci géej gi da ngaa jaay sa bakkan wala da ngaa xaru, dañuy alerter xale yi pour ñu bañ di dem ci géej gi, parce que li ñu ñàkk ay doomi Sénégal ci géej gi moo bari. Donc ñi koy dégg ñëpp war nañ ko dégg ci point bu positif. Déggee ko sensibilisation.
Sëñ bi sax dafa Sëñ bi dafa am ñu muy waxal.
très important.
Ña muy waxal xam nañ seen bopp te incha Allah dinañ jëfe li sëñ bi wax. Waaye ku ci yoonam néewul nag, waroo ci am loo ci grain de sel boo ciy sànni.
Nañ doxal, nañ.
Jaajëf Njaay. Kii laa lay indiloon bërki démb, soxna si nga xam ne dafa nekk fii ci biir dëkk bi. Fu mu dem ñu koy siif. Si magama ko njëkk a siif.
Ah.
Maanaam fu mu dem école ba dañ ko doon siif, maanaam dañ koo siifa siifa siif ba mu silmaxa. Waaw, loolu ci boppam mu la ñu expliqué moom ci boppam. Mujj gi mu dem ci école yi fee ñi Cees fa ñi silmaxa di jànge, fa lañ ko mujj yóbbu. Mais yaay ji du sénégalaise, réfugié la woon fii Sénégal. Waaye bi waa HC lan ñi
Conseil des réfugiés.
Affaire Waaw, xaw ma nan ñooñu di.
commissariat.
Waaw, ñooñu ci boppam ñoo ko contacté yaayam, bëgg koo jàppale, ni ko dañ lay yóbbu bitim réew nga jàngi. Mun leen duma dem bàyyi fi sama yaay, parce que sama yaay mooy samay bët, mooy samay tànk. Ñu jël ko mu yóbbu ko moom ak yaayam.
Moom lan moo ko wax ne silmaxa gi ci viol yi la ko jële?
Waaw, nañ ko doon violé la. Parce que jaay viol du yoon sax, waaye jaaruñu woon sax voie normale suñ koy violé. Te liñ ko def dafa bari pendant des années. Imaginer xale bu am 6 ans nga koy violé ba mu am 13 ans, ba muy def BFEM nga koy violé. Ca école classe ba muy doon defee BFEM fa la ko ma bët yi commencé Waaw, muy dem hôpital di tëdd di feebar, di ànd ak yaay tëdd feebar, bët yi buñu bëcc gi, bët yi muuru.
muuru.
Moom moo ñu contacté, expliqué ñu histoire am, ne ñu suñu ko waxul affaire bi dafa mel ne lu diis ci moom, il faut mu nettali ko.
Nañ déglu.
Déglu ko.
Mën naa ne bi ma xàmmee rek nit mënta am sago ci man, muy ci góor di ci jigéen. Dama dund lu raw sama âge, dama xam lu raw sama âge, dund naa mettit bu raw sama âge. Yàlla daf maa may nag way jur wu jigéen ku doon sëy ak jëkkëram, mu gaañu, bàyyi ak ñeenti doom yu jigéen. Ba xale yaay xaw a dëgër, yàggut dara sam papa ñëw jël ko, mais yàggu fa ndax jëf ju bon dee si nag far Yàlla weddi sama diggante ak papa ak sama yaay. Man nag damay màgg di gis sam papa dëkk fi, day dem, bu demee ñëw, chaque année lay ñëw, te li ko doon indi mooy ziyaar. Mu dem mu ñëw, mosuma xam ne sax sama papa la, dama doon yaakaar ne sama xaritu yaay la rek. Mais leen rek moo ma ci jaaxal mooy sama yaay kenn mësta nangu genn góor dugg ci kër gi. Xaw ma laa mu àggee ko ba néegam, ma xam ne c'était sérieux, mais xamoon sama papa la. Jour bi may njëkk gis sama baay jiitle, duma ko gis ak tafu ci kawam. Ki ma njëkk def jëf ju bon ji ay luwaaye la yu dëkkoon suñu kër, magum jëmm. Saa bu sama yaay génnee di wëri lu ñu lekk, daf may woor di ma naxee ay juróom ak i tàngal. Mag mu toll noonu doon jaar fi may demee kabina ne bu ma waxee daf may rey. Ñooñu moom tàngal bal bachik lañ ma defoon ci ma jaaree di sëy ak man ci ginnaaw. Toujours duñ ñeme ànd ak man ci kanam. Am na un jour nag sama yaay bett leen, bis boobu la leen génne ne moom këram dootu fi luy góor. Pare foofu yaakaar ne sama musiba fa lay yem. Ma dem vacances sama kër bàjjen. Kon ci samay 8 ans, mag ak rak mag jee ko njëkk a def nag daf may woo. Kër gi kër daara la, sama papa bi yor daara bi mag la, mais ko ku baax la. Islaam leer na ma ni lii bu ko yëgee ci ay doomam, histoire bi bu génnee ñii dee dinañ bëri. Ñetteelu doomu paa bi moom moo doon def loolu. Sañu maa yuuxu ne day fatt sama nopp, damay dem sax xoola ba xam daan mu yëkkati ma si gàtt ci man. Rakkam bi toll ci fenêtre salle bi siin ñu, moom it muy def la même chose. Mënatu moon dund situation bi. Ma xëy rek tàllal sama bàjjan poto naka damay dellu sama yaay. Mu wax ma ne ko damay dellu. Dañ ma liñ ma ko def, su ma ko waxee nit dañ ma naan ndax yaa ndax fi ñuy jaar nga yëg ni say butit yaa ngi wàcc te dañ lay coincé ba yuuxu doo ko mën a def, ragal tegal la paaka. Ma ñibbi suñu kër. Ba ni may amee 13 ans dëggaatuma fa sama tànk. Ma dem ba maturité bi commencé, ñi doon def ay tour de famille, affaire yooyu. Suñu demee rek mu ngi war opportunité bu mu nekkee man pour mun ma delloosi. Un jour mu volontiers ne daf may delloo kër. Boobu 13 ans laa am, amoon fit parce que napp na ma déjà. Ñu dugg ci oto bi rek, Mu ne particulier lay fay. Ñu egg Caare, maa ngi koy fàttaliku chauffeur bi nii. Ñu egsi rek, mu commencé di ma làmbatu, def fi kenn xamut. Chauffeur bi dégg may yuuxu, mu tourné vers bi, jàkkaarloo ak moom, ne ko: "Grand." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Li ngay def xale bi, arrêté ko." Mu ne ko: "Danga xam lu mu doon ci yow?" Mu ne ko: "Ak lépp lu mën a doon ci yow, arrêté, sama biir oto ngeen nekk." Mu ne ma: "Xale bi." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Kay toog fi ci kanam." Mu yóbbu ma ba ñu egg Njaago Baar. Mu ne: "Am na koo fi xam?" Parce que man damaa war a wàcc, guddi na, ay presque 11 heures ci guddi. Tour de famille day tax ba ay 10 heures ci guddi. Ma ne fii xamoo fi kenn, mais ñiy jaay soow nii, ñii damaa judd de fekk sama ñoom yaay dina ci ñam soow, xam nañ bu baax. Chauffeur bi mu taxaw, mu ne ko: "Boo fi bougé, ma lay def lu bon." Mu yóbbu ma ci ñoom, téye sama loxo, ne: Kii di ko topp ni, bu mu teg ci moom loxo, téye leen ko ngeen yóbbu këram." Ma dem nag commencé ragal. Lépp luy góor bu ma jegee damay yuuxu, fu ma góor laalee damay tëb. Xam ne ñoo yarandoo, ñoo ma ko def. Mais parce que njëkkee lu sama mag bu góor, vacances la doon dem, yaroo wut ak suñu waa kër. Sama papa mu ko yar, te village moom ba fa nekkee saay saay fa la gën a bari. Gisuma góor ci àdduna bu dul sama baay jiitle ki takk sama yaay ak sama jëkkëru mag. Ñii rek de laa xam ne lay toog waxtaan ak ñoom mbaa romb leen, te seen xel wala seen wax du dem ci yëfi saay saay jëmale ko ci man. Man kay li il suffit ma romb la rek, sa xel jaxasoo, nga bëgg a xalaat noo defee ak man lu bon ba ci kaas yi.
Dégg nga ko, noonu la demee. Même école fi mu ne nii den su ñëwaatee deuxième partie dina expliquer ba mu demee école di def BFEM. Ah, donc école bi muy def BFEM, maanaam bi ñu ko commencé fu dégg nga mu ni frère am moo ko njëkkee ci kër bàjjanam. Soo xoolee tamit, demoon na benn tour de famille di ñibbi, benn cousin ni da koy déposé, jël taxi dugal ko ci biir benn clando ci banlieue bi. Ñu dem, cousin bi commencé di ko làmbatu ci biir taxi bi. Taximan bi woo xool waa ji ni ko: "Bàyyil jàmbur bi, li nga koy def." Moo naan ko: "Ki xamoo sama lan la." Mun ko ak loo leen mënti bokk. Yóbbu ko ba koñam, jël xale bi yóbbu ko ci jaaykatu soow yi, ne leen: "Xàmmi ngeen kii?" Ñun ko: "Waaw, fii la dëkk." Mu jënk ko jaaykatu soow yi, ne leen: "Yóbbu leen ko." Cousin boobu tamit c'est la même chose, noonu la ko doon def. C'est que soo gisee lii tamit, Njaay, ñu teg ko, yàgg yàgg nga ko wax fii, xale yi nga xam ne dañ leen di joxe ci biir kër yi, ñu leen di def naka su du noonu pendant des années te duñu wax. Te suñ demee bay nettali, ñu dóor la ni la xale du nettali. Fekk xale ba ñu ngi koy bëgg a rey fa nga ko joxe, sa kër bàjjenam, kër turandoom, kër ndijaayam, kër tantaam, même kër gi mu dëkk, mu am ay doomu baay yoo xam ne yarowul ak ñoom, xamul lu mu bokk ak moom, ngi jékki-jékki jël doomu baay bu góor bi ñu ko cëpp ci biir kër gi. Ndekk doomu baay bu góor ki mi ngi ci biir kër gi di ko làmb, di ko def ay affaire pendant des années. Dañuy xaar ba nekk mag nag di ko doog a nettali. Xale bi looloo ko dal. Bañ koy violé, violé wuñu ko, defuñu ak moom rapport sexuel normal, dañ ko doon dara jël rapport sexuel par derrière. Loolu mu jëlee ci ay maladie ba silmaxa ci. Loolu la bëgg expliquer. Léegi nag li ci topp mooy ni mu def ba dem bitim réew, ànd ak yaayam, ñu faj ko fa ba mu continuer fam jàngam.
Mettit yi yëpp mu dund, tey ko sama xol bi, sama yaay yëgut tinut. Mu xëy rek déclenché ma, may feebar, entraîné ma clinique pendant 2 mois de boobu may waroon def BFEM. Damay xëy rek dem ko école, dama bëggoon jàng, damay daanu ci classe ba. Samay xarit yi, surtout ku gaay yooyu, dañ maa bëggoon école ba ci directeur bi. Jàng nañ fa ba bàyyi te privé la, day laaj ku nekk salaire am, mais sama yaay mosu koo laaj. Bu ko sama yaay expliqué te saa yoo amee ñëwal jox ma. Sama yaay bi ma tane ba fay ko, dafa bañ feebar. Ñu jakat cakatee yóbbu ma kër ga, jakat cakatee ci ngoon gi yóbbu ma clinique, ma def fa 3 semaines, xamuñu dara. Ñu may làmbatu naa ma: "Yow xanaa danga ëmb?" Sama yaay ñëw, ma ne ko nee na ma ne ma naa man nga génne ma fa ma laa man nga ñii de nee nañ dama ëmb. Sama yaay ñi dañoo dof. Mu génne ma, yóbbu ma kër paas, may wuccu rek di wuccu les signes, di wuccu di miir, di wuccu di miir, ba ci guddi Tabaski jël ma, ñu yóbbu ma hôpital. Bis boobu laa gëj a xam luy xew ci àdduna bi. 21 jours du ma nekk ko en coma. Amour bi ñu ba ma suñu waa kër jox, xaw ma soxla ma daal. Man daal xamoon naa hôpital laa nekk ci sama yóbbu ma kër ga. Man daal maay toog ba sama cousin yi, ndeysaan, man maa nekkoon seen xarit, ñëw naan ma: "Xamee nga néeg bi, xamee nga saal bi?" Ma ne man am na lu ma dal, man dama gisatut. Ma xalaat ko, mais waxuma ko. Naka laa xamee ni man perte naa ba samay bët? Jour bi ma sama yaay di jëkk a delloo école, ma dem toog ci classe bi, Parce ma xool tableau bi, tableau bi mel ni ay jargoñ lañ ci bind. Affaire yaa ngi weex, couleur yi du gis. Ma ne satu mu ne ma naam, sama xarit la, sama doom de, maa moom ñoo toog ak kinne ñaa. Yal na ko Yàlla yërëm, moom it goitre moo ko gaañ, dafa gaañu. Ma ne ko man sama bët yi dafa leerut wala man tableau bi dama gis lii dafa kii, dafa flou rek. Mu kinne ñaa yuuxu jooy, ñëpp jooyandoo. Ma ne lan la yéen yow? Bés boobu la mën naa ne école bi kenn jàngul. Li ma feebarit école ba, sama yaay nee na dañuy ñëw guddeeg bëccëg, dagg seen paas, dem ba principal, dajale seen xaalis, dajale lu bari, ku ne élève ku nekk def 500, ndax Kumba ni mel, Kumba bëggul kenn mer, da def extra heure ci école bi. Ma ne man kon man gisatuma. Surtout ne ma Kumba dootuma jàng. Sama yaay ne ma xanaa doo nit, xanaa gisoo ñi nga xam ne dee nañ, yow dangaa waroon dee, mais Yàlla la aar ba deewoo. Après ñu yóbbu ma INEFJA, école gumba yi may jàng foofu. Génn hôpital de gars yi HCR woo ma: lan nga bëgg HCR defal la? Ma ne man dama bëggoon jàng le, man léegi dootuma jàng, danga bëggoon tekki dara sama yaay. Ñu ma jàng rek nga bëgg? Ma ne waa. Ñu ne ma waa, bëgg nga ñu faj sa bët yi? Ma ne waaw, bëgg naa kay. Ñu ne léegi dangay dem nga tukki, après nga faju ji, nga jàng, nga ñëwaat, nga fekk sa yaay. Man ne leen jamais de la vie, man mënuma dem sax sama yaay, man ko man mënuma dund fu sama xetu yaay nekkut, mënuma ko. Ñu woowaat ma un autre rendez-vous mag sama yaay. Man de leen wóoroo, jaru ngeen di sonn, bu dee rek man may dem ak sama famille gu ndaw gi, teew ma ñun ñëpp ay àndandoo kay ñu dem, mënu leen ko ngeen bàyyi ñu dund fii, man mënuma dund sans ñi. Après 2 semaines ñu woo sama yaay, ne sama yaay ne préparé, dañuy yóbbu. Ñu ñëw def dem bis pasta, def ay test, affaire yooyu, ñëw fii Passepartout. Ma yaakaar ne affaire bi fa lay yem. Yee ay histoire ba tàmbalee nag, pour ma sax continuer ndax sama xol baa ngi métti métti suma fàttali ko histoire bi, mais sama père bi nag ma soulagé wu.
Président Confédération africaine bu football.
Waaw.
FIFA suspendre na ko 5 ans.
Kan ci Ahmad?
Ahmad Ahmad.
Lu mu def?
Information RFI. Xalaas a ngi noonu. Président Confédération africaine de football est suspendu 5 ans par la FIFA.
Lu mu def?
Ah, information RFI la.
Nañ fal Augustin Senghor.
Ah yéen, mais kon yéen kon Augustin Senghor kon kii na.
Ah, suspendre na.
Augustin Senghor mi.
Et je précise bien information RFI.
Waaw, RFI. Nañ fal Augustin Senghor, na ko ñëpp ñaanal mu jiite ko.
Jeex na.
Na ko ñëpp ñaanal te woteel ko. Ndiaye, dégg nga cas bi?
Waaw, dégg naa cas bi.
Te lii moo am ci biir kër yi, ay xale yi ndaw ñu leen di violer pendant des années, kenn du ŋàng.
Sànq bi lii di jàll, nee naa la. Ñàkkul jamono ji kuy déglu xalaas. Xolam sori ba ronxañam.
Ma ngay jooy.
Mu mel ni moom itamit da koo dund.
Exact, moom kay amul mu mel da ko dund, da koy dund. Xam nga, par exemple, jigéen dafa baaxoo sutura de manière générale. Mais jigéenu Sénégal dañ ko boole kersa. Moo tax dinañ dund loo xamante ne ji tey buñ toogoon di la ko nettali. Mais bari nay jigéen yoo xam ne ndoy baan yow li ñuy daj seen sëy, bis buñ toogoon di la ko nettali da nga naan ñi dañuy inventé. Terewul ña nga toog ci sëy bi parce que sutura kersa moo leen ca bàyyi. Affaire viol bii kii nii ja ak fi mu jaar yépp. Bon, bëggoon naa xam nag ndax médecin moo ko wax ne ko viol bi moo indi silmaxa gi wala dafa tombé. Xam nga yooyu aussi day am. Mais lu mu ci mën di doon daal, lii mu dund nii, bari na ñu ko dund ci réew mi. Bari na ñu koy dund ci réew mi. Bari na ñu ko nar a dund ci réew mi encore.
Mais xanaa xamoon ñu baree bari mënuñoo am doom, ay viol yu xale, ay viol yu metti leen dund ba mu am lu mu laal ci seen santé ba mënuñoo am doom wala mënuñoo sëy wala mu jëlee leen ay moment bii. Genre émission viol yi soo ko tegee, maanaam day xolli ab góom, maanaam da ngay gis benn jeeg boo xam ne ma nga ca këram di sëy ba ami doom. Lii xale bu jigéen bi dund da koo dund ba mu nekkee xale. Soo ko tegee xalaas day wàññi rajo bi wala mu fay ko wala mu toog fay jooy comme ni ko Ndiaye di waxee.
Te ñi leen koy def ñu ngi ci mbedd mi di dox, di waxtaan, di ñu leen di romb nii, di leen seet nii.
Ñu ngi ci Mais Aba, am na ñoo xam ne ñi leen violé ñi ngi daje ak ñoom tour de famille. Tour de famille, xam nga famille ñëpp fay dajale. Sa ndijaay yi la musa violé yëpp fa ngeen di daje, ñu lay xool nga leen di xeelu, ñu ñoom ñuy làqatu di tafu miiri. Ku ci nekk la nga def xam nga ko de.
Mais noonu la amee ci góor ñi nag de.
Noonu la amee ci góor ñi tamit.
Am na xale yu góor yoo xam ne kër gañ leen dénkaane.
Waaw.
Fan lañ leen doon yàkkataanee?
Fan la leen jàngale yéeg. Yéeg dafa doy waar.
Ablaye Diop mu ne. Ablaye Diop mii, Ablaye Diop technicien nee na Dafa am benn waay wala ku jigéen, en tout cas ku jëloon ab taxi keroog jeudi, alxames, ay boori 20 heures.
Aba reena. Aba reena.
Mi ngi ko jëlee woon jëppalkat ci boori Sem Ousmane Socé Diop, doon dem Dalifort ci wetu jàkka Thierno Samassa. Xew lañ doon préparé, ngénte. Yére yi nga xam ne dañ koo ñawoon pour ngénte li, mu dugal ko ci maal bi, fàtte ko fa.
Fii ja biir Dakar.
Waaw, benn mbubu bu weex, ensemble bubu bu ànd ak sër ak musóor, benn robe vert fluo tissu perlage ak ensemble jupe taille basse vert turquoise, loolu la de. Avec garniture.
Waaw, man nag Am na ku for ay bagages yu bari comme yi ngay wax nii.
Waaw, ma yeggale.
Waaw.
Yeggal, yeggal Ndiaye.
Waaw, daaneelal, daaneelal Ndiaye.
Yàlla du bokk bis bi muy àtte parce que da ngay ñëw ruube ndaje ma.
Waaye Ndiaye, daaneelal Ndiaye.
Nee na am na ci maal bi, fàtte na fa benn valise bi def ay produits cosmétiques.
Ndiaye walis.
Benn mbuus bu bleu blanc. Gaamu cuuraaye ca nekk. Ablaye, yaa may wax loolu.
Loolu.
Waxal rek garaaw.
Taximan bi bu ko gisee ci maalu otom, nañu ko indil fii RFM.
Am na ku wàcce ay ba ku for ay bagages yu bari ci booru yoonu Mbuur bii la, ay bagages mariage la. Kooku li mu for, li mu for dafa bari nag. Dafa bari trop. Waxoon naa ko na ma contacté waat pour de vidéo affaire yi, yónnee ñu ko. Su ko defee suñ ko dugalee ci page xalaas bi, su ko borom gisee mën a jege si. Mais bagage yu baree baree bari la.
Ok.
Waaw, xam naa ni moom kenn ci abasio yi ñoo doon takki jabar rek.
Mais yow ban nga ne yow leer na la ni am na ay xale yu góor yoo xam ne seen kër bàjjen yeeg seen kër yumpaañ yi dañ leen jàngale.
Fa la leen jàngale yéeg, fa leen jànge yéeg. Booy yu góor yi bari fa la leen yàq.
Jot naa sànq benn message, jigéen a ma ko yónnee.
Waaw.
Nee na moo wax turam, waaye nee na moom ba muy nekk xale daan vacances yi kër bàjjanam, moom jigéen. Bàjjanam ci boppam moo ko yàq.
Waaw, voilà.
Jigéen la.
Mi ngi noonu, fa la bët yem.
Bàjjanam ci boppam la daan fanaanal, moo ko bu jëkkëru bàjjan ji ñëwul.
Waaw.
Ci bàjjan ba lay fanaan.
Waaw.
Nee na li mu xam yépp ci po moom, xeetu fo yooyu noonu, ci bàjjan bi la ko xam.
Waaw, moo tax li naan.
Te moom fi ñu toll nii dafa dem ba nekk na mag ba mën na ko nettali.
Nekk na mag ba ami doom.
Kon de bàjjanam xanaa daa bokk ci ñu innové loolu ci réew mi xanaa. Loolu yàgg na de.
Moo tax ku ci am doom njaay.
Nee na am na 47
Li Youssou Ndour naan soo amee doom téyel, xaw ma nu mu ko wayee noonu. Toppatoo. Xam dafa neex nga am doom, ànd ak ñoom du yóbbu école, ànd ak ñu wàcc, ànd ak ñoom dem école. dem terrain.
Kon yow Ndiaye, fi ñu toll nii, yow fi ñu toll nii dara jarul la jël sa doom yóbbu ko vacances moom fi ñu toll nii.
Loolu dépassé nañ yooyu njaay ay aba.
Damaa jëlale sax yóbbu sama doom, waaye damaa jëlul doomu jàmbur.
Voilà, yooyu dépassé nañ ko.
Mais c'est dangereux quand même.
Dépassé nañ ko, wóoru àdduna bi dafa soppeeku.
Gis nga, même yow mën ngaa aba organiser sa kër, sa mbokk indi la doomam mu vacances yi fa, la koy metti du sax jógee sa kër, mën naa jóge feneen.
Dëgg la de.
Ci koñ bi.
Dëgg la de.
Ci koñ bi.
Wax naa la fii ne la ku nekk sa xeetu ngemb doy na.
Te xoolal.
Dëgg la de.
Mën nañ laa saxal nag génn gone gu jigéen dénk la ko de. Ndekete piège la, dañuy xëy suba rek xale bi jigéen bi tëb daan ni yaa ko violé, fekk dañ ko koo sant.
Mën na
Xale bi dafa ñëw mission ci biir kër gi.
Mais mën naa am tamit xale bi commencé lu bon seen kër.
Voilà.
Mu ko muccal indi ko ci yow. Mu continuer ko foofu, nu yaakaar ni foofu la commencé bon gi.
Voilà, c'est ça.
Loolu tam mën naa ne.
Voilà, c'est ça.
Kenn xamul de.
Voilà.
Na ku ne yem ci li nga moom.
Waaw, uufante beeg yooyu.
Ku jur sa doom teel.
Teel. ci jëma Te di ko bàyyi xel.
Wax dëgg Yàlla.
Moo gën a wóor de.
Di xool xale yi, di leen woo yenn saa yi, di leen di bàyyi rek, di leen xool, di leen vérifier, di leen seet. Xale yi dañuy dem école, dañuy dem daara ja, dañuy dem marché, dañuy dem fu ne. Xale yi tegal temps après nga ñëw leen xool leen, seet góor ñeeg jigéen ñi nag laa wax, di leen seet. Ba pare di communiquer ak say doom njaay. Ku la laal fii nag ma woo. Ku la laal fii, ku la wax yii.
Dëgg la de.
Dee leen ko xale yi njaay.
Dëgg la de, dëgg la.
Ku la laal fii, fii bu la fi kenn laal ak fii.
Avisé leen. Avisé xale yi, ah waa.
Ah, bu la kenn laal fii ak fii, bu la kenn laal fii.
Ay
Yacine, coupé, dimbali ñu coupé caméra
Kii Ablaye Diop.
Ah dëgg la. Mais communication day mat.
Ablaye Diop, mën ngaa tëj. Ablaye Diop, mën ngaa tëj ñaari micro yi ba pare. Après nga wax ma, man ma wax. Léegi nañu dem ci ministre bi, ñu xool ko. Bu ñu noppee ci ministre bi, ñi naan kaasu café, naan kaasu café, ñi waxtaan waxtaan, ñu dem ci émission bu mag bee mag a mag bi dëggantaan ay ci bu kenn wax.